Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Yow mii di gis Yàlla ak toogaay ba ak yi ko wër, dangay nelaw gént am yow xol bi moo ko jeneer. Yow mii di gis Yàlla ak toogaay ba ak yi ko wër, dangay nelaw gént am yow xol bi moo ko jeneer. Ñëwal melal li nga gis, daa tuuti am dafa rëy, ku gis lu kenn mës la gis war naa melal la ca biir. Xanaa la Yàlla waxoon Muusaa ma koy wut a gis fa tuuri siina a nekkul faw laaye ju leer. Subhaanahu, maa ngi tuubal nopp yim jota dal, tuubal ko gët yi ne yee yaay gis na Yàlla bu wóor. Xajul ci am xel, xajul ci gët, xajul ci xalam, te am na ciy gëstu luy tax cam sa sànku ba réer. Ab yéeg bu dee weesu ay xob jël ngay bëgg a ñëw, te jël bii bir na mboolem kub xolam ami leer. Day am ñu xam tuuti, ñee xam jópp, ñee ba ca xam, ñee xam ba xam lu ñu dul wax waaye kenn du ko jéer. Day xam ñu jam tuuti, ñee jam jópp, ñee bañ a jam, ñee jam ba jam rabu cëy cëy waaye kenn du ko diir. Cheikh Babacar lam waxoon fii rekk laay xala wax, jaamul te bul jiima gis kii, jiim ko day taxa réer. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.